A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi alladi idaa dukira wajilat quluubul mu'miniina li haybatihi wa alayhi yatawakkaluuna li kifaayatihi. Manna alayhim iz ba'atha fiihim rasuulan min anfusihim salaka bihim sabiilal hudaa lammaa sami'u nidaa qaaluu aamanna bihi innahu alhaqqu min rabbina sami'na wa ata'na falammaa jaa'a bihi shifaa'an wa rahmatan lana wa huwa qaa'iduna wa muxlisuna min anfusina bi uswatihi alxasana wa xalqihi al-aziim wa binaa ra'uufun rahiim. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara yi sàkku xam-xam ak bépp mbokku jullit ak mbokku taalibe, ñoo ngi leen di nuyu ak fu leen sunu kàddu mën a jotee, di santaat sunu borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yu bari ak mayam yu baawaan yim jaaral yim wàcce ci sunu sang bu tedd boobu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yokk julli ak ci moom ak saxaabaam yu tedd ya ak mboolem nit ñu baax ñi nga xamante ñoo góorgóorlu ci tasaare wooteem ba fii ñu wax yéen. Ginnaaw loolu ñoo ngi dikk ci waxtaan boo xamante ni waxtaan bu yitteel la ba jamono laaj te mu ñëwit ci waxtoom. Ñu joxoon ñu thème bi duppee ko almuridiyatu xaqiqatuha wa taxaddiyaatuha. Ñu fas yéene joyal waxtaan woowu ci thème boobu, mooy dëgg-dëgg ak murid mooy lan ak lan mooy yi koy dëkk. Mu nekk thème boo xam ne thème bu am solo la bu ñu war waxtaanee bu baax a baax a baax. Waxtaan wi nag incha allah taala ñi dañ koy doxale comme màggal gi dafa jege, jamono xat, activité yu bari surtout ci ñun, jot amut te bu yàgg ba léegi ñu xaw a jagadi bi ñuy jox thème bi sax dëgg boobu wéruguñu, moo tax waajtaay yi ci war amuñu ko ndax jot gi manqué na, temps bi néew na te jamono ji it xat na. Tax na ñu bëgg ko def waxtaan woo xam dañ ciy jaar-jaar bu gàtt rek, waaye nag du mën a ñàkk ñu def benn muxaddima, def benn lam laytaay boo xamante ni lami làmboom mooy fan la lislaam jaar ci ak njëlbeen ba fiñ toll, nga xam ne loolu ni ci jaar-jaar bu gàtt rek. Di tax ñu war def waxtaan woo nag mooy rek ngir ñu gën a mën a dégg rek lubbu waxtaan wi, mawdu bi dëgg-dëgg jubluwaay bi mooy lan, ngir ñu gën ko mën a xam. Buñ noppee ci tomb boobu daañu def benn tomb boo xam te ni tomb bu lay daal di nekk moom it la mi làmboo mooy lan mooy tasawuf dëgg-dëgg bu ñu ko waxee mooy lan ak lan mooy dëgg-dëgg tasawuf. Moom it day nekk waxtaan woo xamante ni fii ndorteeg tasawuf ba ci ñëw Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, waaye day nekk jaarin wu gaaw ci taarif bi luxatan wa istilaaxan ak ci niñ ko doon dundee ak wane na nekk gi mu nekk dëgg-dëgg diine ba ci jamono ba ci bi fi Sëriñ Tuubaa feeñee ñu taxaw foofu daal di ñëw nag ci tombum ñetteel bi nga xamante ne moom mooy làmboo lan mooy wooteeb sëriñ bi te mooy almuridiyatu ci dëgg-dëgg mooy lan, doog a ñëw nag ci taxaddiyaat yi. Su ko defee tomb boobu nga xamante ni mooy làmboo wooteeb sëriñ bi daañ ko def ci daañ ko séddale moom it daañ ko séddale ci xamle kañ la sëriñ bi woote ak ba muy woote yan kàddu la fesal yan moo génne ci làmmiñam ak li mu wootee lan la tudd, muy ak iraada, muy tariqu iraada. Ñu xam ne lan mooy iraada ak iraada ki mu nekk ci moom ñu ko tuddee murid mooy kan, ak murid boobu fan la na ma jëm, fan la iraada gi nekk ci moom maanaam fan la ko na ma yóbbu, fan la kan moo koy dimbale ca mu mën a yegg foofa, kan la yoon wa ñu sóobu wan yoon la, melokaani ki nga xamante moo koy gunge ci yoon woowu yan melokaan la.
yoon wa, lan mooy tànk yi nga xamante ni ca lan war a jaar ak yan laaj. Su ko defee ñu tëjee waxtaan wi nag ci lan mooy taxadiyaat yi nga xamante ni ñoo dëkk murid bi ci digganteem ak iraadaam googu ñu dox digganteem, ak it yan ñooy yi nga xamante ni ñoo nar a salfaañe murid gi. Incha allah taala ñu daal di tëj ci waxtaan woowu incha allah. Kon bismillah. Kon mbokk yi, ci suñ tamhiid mi njëkk a wax mooy xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala dafa leere ci alquran wa ma kunna muadibina xatta nabaata rasula. Amul wenn xeet woo xamante ni Yàlla dina jékki-jékki rek atte leen atteeb ñu war dem sawar, lu doon ne daa yónni ci ñoom yonent boo xamante ni moo leen jàngal yoonu dëgg. Yonent boobu bu dikkee nag Yàlla da koy dëgëral ci ay kiimaan yoo xam te mooy tax nit ñi mën a am firnde yu wér ci nekk ab yonent la. Su ko defee ñu war kaa topp. Buñ ko toppee seenu gindiku nekk ci topp ga, buñ ko fi bàyyee topp ñu ko, seenu alkande, seenu texe, seenu toroxtaange juddoo ci ñàkk topp googa. Loolu nag mooy sabab bi nga xamante moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jamono. Ndax bi mu ñëw fekk na Yàlla yebaloon ab yonent ba yonent boobu jógee fi ba mu dem ay seekal ba diineem di commencé raaf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni nag moom mooy xatmu nubuwa daal di nag ñëw ngir war a mottali mission bi, yenn leetar boo xamante ni Yàlla daf ko yebal ci mbooleem nit ñëpp. Leetar boobu nag bu xasee ba wàcc ñëw ñu teg ko ci penc mi, kenn sañatoo jëfandikoo benn leetar bu dul leetar booba, ndax day folli leetar yëpp, ndax moom mooy benn leetar bi nga xam ne leetar yi jàll yëpp dañ ko doon laytaayal. Kon moom mooy ar-risaala bi nga xamante ni dafa ñëw pour fekk ak nit mu def ci moom nite, te nit yombul waaye nitee jafe. Nit nag mooy ki nga xamante ni li ñu doyee nit dafa nekk ci moom. Xam ngeen ni nit Yàlla da ko mooñaale ci ñaar, bind ko ci ñaar, matière ak antimatière. Matière mooy mbell, mooy madda, te mooy jëmm ji Yàlla bind ko ci ban ak suuf. Waaye mooñaale ko loo xamante ni antimatière, loo xamante ni leer la, la muy yittewoo jamono bu nekk mooy ak yëkkatiku ak delluwaat ca fañ ko sosee, te mooy malul ala, te kooku mooy ruux. Yonent yi nag ñëw di ñi nga xamante ni ñoo war a tracé yoon bi nga xamante ni fa la nit ki war a jaar ba àggaat ci dimension bu kaw bi Yàlla bind moom, te mooy dimension ruuxaaniya boobu noonu. Moo tax alquran wax ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim waaye summa radadnaahu asfala saafiliin. Doomu aadama Yàlla ko bind ci anam gën a rafet, te anam googu mooy bind ko ci diggante ñaar yooyu, matière ak antimatière. Su fekkente ne gàddaay na xusuusu nafs, gàddaay malazaatul xayaat yi, dund dëgg-dëgg xayaatan ruuxaaniya, dund dëgg-dëgg dund gi nga xamante ni mooy dundal ruuxam googu, dafay dem ba àgg ci laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim googu nga xamante ni moom mooy cosaanam, mooy fitra bi ko Yàlla bindee. Su boobaa dundam day nekk dund gu teey, dund gu natax gu naat goo xamante ni dafay àgg ci wàccuwaayu bu kawe boobu nga xamante ni mooy feeñ ci xadiis qudsi ba waxoon ne sama jaam bi du dañ ci di góorgóorlu ci sama nawaafil moom mujj bëggu, su ma ko bëggee nekk loxoom yi, nekk tànkam, nekk ay bëtam, su ma ñaanee ma mooy ko, su ma musloo musal ko, ba xadis ba jeex. Kon yonent yi loolu mu nekk seen mission. Kon yonent yi jiitu woon jaar na fi indi woon mission yu mel noonu. Ña leen njëkk wuy si ci seen xeet matal nañ, topp nañ leen ci anam gi gën a rafet. Ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca, mañ leen ba si yàgg woote ba commencé ràpp, ngir ne ñi judduwaat benn juddu nañ te fekkuñu fi ku yonent yar, fekkuñu fi ku yar ku yonent yar, waaye ñu topp seen ginnaaw lañ fekk. Fekk ñooñu séddale ko diggante ay xeet, ñi jaaroon ci ak jub, ñi jeng lool, ñi digg doomu. Su ko defee ñoom ñu ñëw, seytaan di leen ruux ba jeng far lot mbaax ga.
Bañ demee ci continuer ci loolu ba dem ba baax daanaka amatul, ak jéng rek ak xaw a digg doom dong fi des, mu jaat nañu war yeesalaat diine ndax nit ñi mën a dégg diine ji dëgg dëgg dégg ndax mën ko topp. Noonu la mbir yi doxee ba ak ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yebal ko daal di folli mboolem diine yëpp ci diineem jooju, ne leen inna diina inda Allahi al islam. Képp koo xam dafa wër lu muy diine woo nga jàpp lislaam ndax mooy diine ci Yàlla. Àgg ci ne leen képp koo xam dafa diine woo leneen lu lislaam, bu ñëwee fa Yàlla pertaange la fay fekk ndax jiitul fa dara. Wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina xaasiriin. Bu ñëwee ci Yàlla pertaange la fay fekk parce que jiitul fa dara ndax daa topp Yàlla te leneen lu bokk lislaam jooju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw andi lislaam jooju, jàngale ko mu nekk diine ju leer nañ, diine ju set wicc, diine joo xam lam làmboo lépp mooy jikko ju rafet. Moo tax mu wax ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Mu mel ni dañoo bëgg xam la mooy makaarim axlaaq. Ñu laaj soxna Aysatu lan moo nekkoon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne alquran. Te alquran mooy leer bi ñu andil ñu war cee niitoo mook xadiisam yi. Suñu borom ne ko wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Alquran ji dañ ko wàcc ci yow ngir nga leeral ko nit ñi. Kon yonent bi nekk fii, nekk fi ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, di leen woo ci diine jooju muy lislaam, di leen ci teete, di leen ci yar. Ñoom it ñu wuyu si ci anam gën a rafet, tënku ci ndigalam, bàyyi ay tereem ak mbaax, feese del mbaax, feese del mbaax, ridwanullahi alayhim ajmain, feese del ak mbaax. Ñoom it ñu nekk fii ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fii, ñu continuer problème yi nag commencé judd. Waaye ànd ak loolu lépp saxaaba yi ñi ngi dese mbaax, ñi ngi desee diine ji, sàmm ko, waggar ko bu baax a baax, ba dem ba saxaaba yi jeex, taabi'iin yi ñëw dond loolu, tas ci dëkk yi nga xam ne saxaaba yi ubbi nañu leen, di fa yaatal diine ji, di ko fa woote. Bi saxaaba yi nag am na ci ñoom ñoo xamante ne la ñu ràññee ko woon mooy beddi ko àddina, beddi ko lépp loo xam te taataar ko àddina la, waaye dëgmal Yàlla ci seen xol ak seen xel. Donte nag saxaaba yépp dañoo mus woon àddina ginnaaw, dañoo mus a dëgmal Yàlla, dañoo mus a yittewoo mbaax, dañoo mus a yittewoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tatbiix lislaam. Waaye nag leen lu nekk rek day am ñu gën a ràññeeku ci ñu ci gën a ràññeeku. Moo tax sax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ba mu leen di tagg, daf leen tagg ci melokaan wu sell wu làpp woowu, yittewoo gun yittewoon Yàlla ak jiital gun ko jiitaloon ci lépp lu mën a doon. Moo tax mu naan leen fa asbatu nusxa bila shiqaaqi id malaku nufuus bi ishtiqaaqi fa atlafu al amwaala bil infaaqi bila riyaai nnaasi wa nifaaqi wa wasiqu bi naafi razaqi tawakkula alayhim fi l arzaqi kaanu ila al uxra fi intilaaqi id waajahu darrata bi talaaqi lam yatruku li du'rin aw imlaaqi amran min al mudabbiri al xalaaqi bal thabatu bil amri bil ashwaaqi lam yulhihim anhu ghina al aswaaqi wa kashafu junnata al aafaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi akrim bihim min zaadatin xuzaaqi xaazu xalaawatan min al madaaqi alayhim ridan bihi ulaaqi man yaxtawa ziyaadata al itlaaq. Kon loolu moo nekkoon seen jikko, bëgg Yàlla baax, topp Yàlla sell laab. Waaye nag lenn lu nekk rek dana am ñoo xam ci dañuy gën a jéng jëm ca wàll gi. Noonu la amoon ci seen biir na ñoo xamante nii dañoo jéngoon lool jëm ci bëgg Yàlla ak jeex takk ci Yàlla. Ñooñu nag ñu tuddee woon ahlu suffa, ñu nekkoon nit ñoo xam te dañ leen a mbaarloon ci ginnaaw jàkka ji, mu nekk seen dëkkuwaay. Dara yitteelu leen woon ci mbirum àddina lu dul jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Bu julli jotee ñoo daan jiitu ca sàppante ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bismillah bismillah, ñëw jiite leen. Suñ jullee ba pare ba yonent bi toog di jàngale xam-xam, ñu wër ko, waaw bismillah. Su ko defee ñooy jiitu ca sàppe ga ci kanam. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee jiitee mboolem ba pare, ku am lu ko lënt ci diine, mbirum diineem laaj ko.
Ñu daan wéttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan bëri luñ ko daan laaj. Waaye bu daan jàngale ñu daan jiitu ca xalqa ba, ñoo ko daan wër. Bu yonent bi wax, leeru Yàlla yi bawoo ci dënn, ci làmminam di tàbbi seeni dënn, di leen xaccal seen xol, di leen fóotal seen gàkki biir, di leen ràngal ay garaat ak di leen takkaayal ay jikko. Xam ngeen ne ab yonent loolu moo nekk mission ci kaw suuf, kon ñi ko gën a jege rek ñoo ci gën a xëj. Mbooleem saxaaba yu mag yépp nag jàpp leen ci biir gaa yu baax yooyu noonu ca lañ bokkoon, ridwanullahi alayhim ajmain. Ba alquran di woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu bàyyi leen xel, wala tarudi alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha. Nga xam ne la nekkoon seen melokaan mooy bu fekkente ne noppi nañ ci julli ba gaa yi génn delluwaat ci marché ba, nit yi àddina yi dem ci seen mbirum àddina, ñoom ñu wéet ak seen borom ci diggante tafakkur ak zikru, di wéttali ko Yàlla ci di ko tudd seen làmmiñ ak seen xol ak seen lépp, waaye di wéttali ko Yàlla ci xalaat ci ay kiimaanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaan boobu moom la andiloon, moom la ñu andiloon. Ñooñu nekkoon exemple yi nga xam ne sufiyanke ci ñoom la ñu teg seen bët. Moo tax sax am na ci ñenn ci gaa yi ñoo xam ne dañu wax ni sufiyanke seenu tur ñu ngi ko jëlee ci as sufatu boobu, ci ahlu sufa boobu, waaye seen melokaan moom melokaanu gaa yooyu ci lañ ko jëlee. Bi ñëwee nag ba ci xarnum ñaareel bi, problème yi commencé bari, am naa problème yi sax gën a bari, dama dem ba nit ñi commencé giiroo mbirum àddina, dëgg ma la tun Yàlla, bàyyeetuñ ko xel ci jëflante yi, jeng gi bari, futuxaat yi bari ci lislaam, nit ñi di dugg ci diine ji di indiwaat yeneen gisin yoo xam ci seen civilisation lañ koy jëlee, indaale ko ci lislaam, mu nar cee indi ay jeexital. Falaasifa yi, dégg nga, busi yuna yi, nasaraan yi ak ñëpp rek di dugg, kenn ku nekk di indaale sa culture. Léegi nag gaa yu baax yooyu, gaa wala gaa yu baax yi nga xam te ñoo jeexitalu ci gaa yu baax yooyu daal di beddiku nag, ñu tudde leen az-zuhaat, madrasatu zuhaat. Ñu nekk ni ñu dëdd àddina dëgmal Yàlla, dem ba mu yàgg nag ñu commencé itlaax ñoom aw tur, te mooy suuf yanke yi, musawifu na yi. Bu ñu leen tuddee tur woowu nag, tur yi topp leen di law bañ agsi ci troisième siècle bi, gaa yi commencé nag di bind nag ci seen yëg-yëg yooyu ak seen sentiment yooyu, commencé koo jëmmal ngir mu nekk xam-xam boo xamante ni xam-xam beddiku bu beddiku lay doon. Bu ñu xam-xam beddiku lay doon nag, tegtalawu ne day nekk xam-xam boo xamante ni xam-xam bu sosu lay doon, waaye déedéet, ci anam ak taalif bi moom anam bu sosu lay doon, waaye nag ci dëgg-dëgg xam-xam bi li mu wënnu naka jekk mooy lubbul islaam, mooy dëgg-dëgg diine, ndax dafay amee wàccuwaayu ñetteelu ponk ci diine, te mooy ihsaan, jaamu Yàlla ba yëg meññitum jaamu Yàlla mi, te mooy dem bay jaloo borom subhaanahu wa taala mushahadata. Donte nag mushahada bi ñu ko waxee am na lu ñu ci jublu, loolu buñ doon waxtaanee lan mooy tasawuf ak lan mooy seeni mustalahaat, xëy na mën naa am ñu agsi ci mën a taxaw ci baat yooyu ak leeral ko, waaye su fekkente nii rek moom dañ ci romb romb bu gàtt jàll, waaye dañ ci mën a taxaw. Loolu nag xadis bee ko leeral ci an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. An taabudallaha ka annaka taraah, ba mel ni yaa ngi koy gis, kon léegi dèjà foofu mushahada moo fay am, loolu mooy maqaam mushahada. Fa in lam takun taraah fa innahu yaraak, loolu mooy maqaam muraqaba. Ah, sufiyanke yi te nga maam ñoom nag ñu taxaw ci jaamu Yàlla ba ak si maqaam mushahada moom. Waaw, ñi nga xamante ni agagun ci maqaam mushahada, ñoom ñuy toll ci maqaam muraqaba, buñ ci jógee daal yëg ci maqaamam shuhud boobu. Su ko defee nag ñu commencé nag seen axwaal yi, azwaaq yi nga xam te ñoo ngi koy yëg, dégg maam, ñu di ko yaxal. Xam-xam booba nag mujj jur loolu, mujj jur xam-xam boo xamante ni xam-xam bu beddiku la taxaw ne ñu ngi tuddee ilmu tasawuf. Kon tasawuf mbokk yi foofu la jaar ci ndorteel. Daañ ci kanam tuuti daañ ñëw ci waxi borom xam-xam yi di wane xam-xam, di wane ne tasawuf nekkul lu sosu, waaye naka jekk lu fi nekkoon la, xam-xam la boo xamante ni melokaan yonent bi ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain moom la ñu jël daal di koy tansiis, nasal ko, waaw, def ko muy ka fanin mustaqil, waaye naka jekk xam-xam la woon.
Naka jekk mooy diine. Comme ni nga xamante ni xasru boobu lañu tuddee xasru tawil, xasru taalif ba la bëgg wax, xasru taalif nga xam te kenn ku nekk fànn ga nga xamante ni ci nga spécialité moom ngay dund, moom nga xam, yaa ngi koy bind di ko wutal ay tur. Ñi bind ci fiq, ñi bind ci islam tuddee ko fiq, kenn du leen ci critiquer. Ñi bind ci iman tuddee ko ilmul kalaam, ñi tuddee ko ilmu tawxid, ñi tuddee ko alfiqul akbar, ñi tuddee ko ilmu tawxid, dégg nga, ñi tuddee ko ilmul aqida. Mu bëri ay tur lool, kenn du leen ci contour. Ñi bind ci fànn googu muy zuhd boobu, muy ihsan bi, tuddee ko tasawuf. Waaw, ñeneen ñëw bind ci geneen fànn tuddee ko ilmu usul fiq, ñi ñëw bind ci ilmul mustalah xadis, ñi ñëw bind ci ilmul xadis, ulumul xadis, ñi ñëw bind ci ulumul quran. Kenn ku nekk la nga spécialité la nga gën a man, gën caa màcc jëm nga bind ci. Ñoom nag gaa yu baax yooyu ñu bind ci fànn gi nga xamante ni moom la ñu gën a moom la ñu dund. Bokk na ci téere yi ci gën a feeñ, téere bi nga xam ne alxaarisul muhasabi moo ko bind, tuddee ko ar-riaya. Bokk na ci téere yi nga xamante ni ñoo ci gën a fees. Nekk noonu alluma bu as-Siraaj at-Tuusi mooy bokk na ci téere yi nga xamante ni yu teel a feeñ la. Nekk noonu it alxakim Tirmisi moom it ko ci teel a bind la ci tanbihul muxtarin boobu noonu, wala al akyaas téere boobu nga xamante ni da ci biir téere bi naq dana ci lu bare bare ci biir ñiy iddia woote woot lu ñëkkut, woote woo tasawuf. Nekk noonu it kon tasawuf noonu la jaar di ñëw ba ci alkalabasi bind ci téereem boobu, borom awaariful maarif ñëw bind, imaam Xazali ñëw bind téereem boobu di Ihya Ulumiddin. Nit noonu ñuy wàcc ba ci Cheikh Abdou Khadir Jilani, xëy na sax moo leen jiitu, ñëw bind téere yu bari. Bokk na ci téere yooyu al-Ghunya li taalibi tariqil xaq. Daañu ci ñëw ndax ci biir waxtaan wi daañu soxla, daañu am yuñ ci jël. Ñu ñëw ba ci al-Qushayriya ci risaalam bu am solo boobu nga xamante ni bokk na ci téere yi ëpp solo fi mu ne nii ci téere tasawuf yi nga xamante ni des na ci war a mën a dellu ngir xam lu bari ci tasawuf. Niki noonu Ibnu Atayillah as-Sakandari ca téere mi am solo ya, rawatina xikamam ba. Ibnu Ajiba ci téere mi am solo ya, rawatina iqaadam bi nga xam te jël sarxu xikam boobu. Abul Wahab, Abul Mawahib Abdul Wahab ash-Sha'rani ci téere mi am solo mi, rawatina al-Minanul Kubra, rawatina Tanbihul Muxtarin boobu mu defoon, rawatina aadabu soxla, rawatina ni ko waxtee xaw ni ko sax ma fa tur téere ba mooy téere bi mu def ci xawaayidu tasawuf. Noonu lañ continuer di ñëw ba ci jamono boo xamante ni jege na Cheikh Ahmad Tidiane ñëw, Cheikh Abdou Aziz Dabakhi ñëw ci al Ibris, Cheikh Ahmad Tidiane ñëw ci Jawahirul Maani, donte bind ko waaye ay waxam lañ ci ay lu bari ci ay waxam lañ ci indi. Ñu ñëw ba ci nag Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, moom it mu liggéey ci liggéey bu am solo ak mbooleem mag ñi nga xamante moom la ñu xam fii ci Sénégal. Kon tasawuf loolu mooy maraxil yi nga xamante maraxil yu mu jaar la. Xëy na séddale wuñ ko maraxil yi, toppe wuñ ko marxala tel wa axar, waaye dañ ko indi ala sabili ijmal rek ngir ne suñ noppee nag doog a taxaw ci leeral ci ne luy saxal ci waxi boroom xam-xam yu mag yi ci ne tasawuf nekkul xam-xam boo xam te xam-xam bu sosu la, ndax ñi nga xamante ñooy ay xulookatam di dal ci kawam ngir yaafus yaafus ci topp diine ak bëgg topp guñ topp ruxas yi te xam ngeen sufyaan yi dañuy ŋàññi topp ruxas, tax na ñi dal tasawuf jamono bu nekk. Waaye bu ñëwee ci loolu danañ ci leeral incha allah. Tegtal yi wane ne tasawuf naka jekk musta dañ diiru jamono yéen saasama di Mumaarasa loo xam ci dañ koy def ginnaaw yonent bi, ginnaaw bi xarnu taalif wa tadwin ñëwee, ñu nag toxal ko, taalif ko mu nekk ci biir ay téere comme yeneen funun yi. Boo da ngay dem ca boroom xam-xam bu mag ba, mu arrixul kabir ba, al faqih al maliki, kooku ñuy wax al allaamatu Abdurahman Ibnu Xaldun, ca muqaddimaam ba. Boo demee ci mool bi nga xamante ni ñu ngi ko mool ci Daaru Xalam Bayrut atum 1981 ci xëtu 467, da ngay fekk muy leeral. Ibnu Xaldun nee na: wa hada al ilm, yaani atasawuf, mi ngi jublu tasawuf, min al ulum alsharciyyati alxaadisati fi lmillati. Waaye nag wa asluhu anna tariqata haulaai alqawmi lam tazal inda salafi al ummati wa kibaariha min alsahabati wattabiina wa man baadahum tariqata alxaqi walhidayati. Ibnu Xaldun nee na nga xam ne xam-xam bii di xam-xamu tasawuf mi ngi bokk ci xam-xami sharia yi nga xamante ne nii mees naa wax ne lu bees la ci xeet wi de. Waaye nag cosaanu xam-xam bi moom naka jekk lu fi mus a nekk la. Waaw, mu ne nag wa asluhu anna tariqata haulaai al qawm, cosaan li mooy tariqa gaa yu baax yii, lam tazal inda salafil ummati wa kibaariha min ashabati wa tabiina wa man baadahum tariqata al xaq wal hidaaya. Xam nga nag yoonu gaa yu baax yi ci jamono salafu saalihin ñu mag ña ci saxaaba yi ak taabiin yu mag yi ak ñi ci seen ginnaaw, kon daal tàmbale ko ci yoon saa sallam, musta dañ di nekk yoonu gindiku ak yoonu dëgg. Wa asluha sax al uqufu ala al ibada wal inqitaa ila Allahi taala. Nee na cosaanu xam-xam bi mooy ne ñoom kat dañoo nekkoon ñoo xam dañoo sëggoon ci topp Yàlla rek, dagg seen yitte àddina yépp, dëgmal Yàlla, def Yàlla rek muy seen yitte. Wal araadu an saxaarifi dunya wa zinatiha, wan àddina ginnaaw ak ay tartaaram. Wa zuhdi fii ma yaqbalu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jah. Li gaa yi doon dëgmal, public bépp daw di ko yittewoo, bànneex, alal, daraja, lépp ñu sànni ko, bëgg Yàlla, tippoo Yàlla. Wal infiraadu anil xalq wal xalwati lil ibada, beru nit ñi, bedd ko nit ñi, wan leen ginnaaw, dëgmal Yàlla, wéetu féetewoo di wéetoog moom, di wét, di ko wétti, di ko di jaamu, di ko jaamu rek. Kon yaakaar naa lii lees war a mën a doy loola ci xam ne tasawuf aslun min usuli diin athalathati, cosaan la ci cosaani diine yi nekk ñett: al iman wal islam wal ihsaan, te mooy tasawuf. Mu tekki ne wa kaana dalika aaman fi saxaabati wa salaf. Loolu moom amutoon saxaaba yi ñu ko jëloon bàyyi ñi ci des, ñëpp la mataloon, salaf saalix ñëpp la mataloon, ñëpp ay sufiyanke la ñoom. Loolu nekk lu leer. Waaye mu tekki ne falamma fasha al iqbaalu ala dunya fi l qarni thani wa ma baadahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati dunya iqtassa al muqbilu ala al ibadi bismi suufiyati. Gis nga loolu leer na, leeral na lépp daanaka tamit booy xaw naa mën a kii. Nee na bi demee ba yàqute tasaaroo ci àddina bi, loolu mi ngi amee ci xarnu thani al hijri, comme ni ma ko leerle woon. Nit ñi commencé di tàqali ko, dugg ci biir àddina, di ko lu ñu di ko wër, bëgg ko, fàtte Yàlla. Ci la am gaa yoo xamante ni ñoom dañoo jël seen yitt yëpp daf ko muy bëgg Yàlla ak xencu Yàlla, topp Yàlla, wéttali ko Yàlla, sàkku Yàlla, bàyyi nit ñi seen àddina, wéetoog seen borom subhanahu wa taala. Ñooña ñoom lañ jagleel turu sufiyanke yi. Kon loolu doy na sëkk ñu xam ne kon tasawuf aslun min usuli diin as-salaasati. Ba tey boo demee ci beneen téere bi tudd Shifaau Saa'il li tahzibil masail, da ngay fekk ki ko taxqiq mooy Muhammad Thabit at-Tanji. Ñu ngi ko mool ci taxqiq bi, ñu ngi ko mool ci atum 1958. Da ngay fekk ca biir téere ba muy wax ne lama daraja sahabatu ridwanullahi alayhim ajmain wa jaa al asru laaxiqu li asrihim talaqa ahluhu hadiya sahabati mubasharatan wa talaqayna wa taallamna, thumma ba'da dhalika fasha al maylu an al jaddati wal xuruji an al istiqamati wa nasiya annaasu a'mal al qulub faqtassa arbaabu al qulub bismi suhaadi wal ubbaadi wa tullaabi al axirati, summa taraqat aafatu al bida'i fi al mu'taqadaati wadda'a al ibadata wa zuhda mu'taziliyun wa rafidiyun wa xaarijiyun, fanfarada xawaasu ahli sunnati almuxaafiduuna Ala a'malil qulubi almuqtaduna bi salafi saalixi fi a'malihim albatinati wa zahirati wa samaw bis suufiyati. Loolu it lu leer la. Shifaau shaa'il li tahdibil masail. Boo ca demee nee na ba nga xamante ni saxaaba yi seen jamono jeex na, xarnu bi ci topp te mooy xarnu taani alhijri daal di ñëw. Dégg nga, moom it xarnu boo mooy xarnu ulaa boog daal di ñëw, moom it daal di jeex. Ndax ñoom ñooy xarnu bi nga xamante ni liñ nekkoon ci lu baax lépp dañ koo jàngee ci saxaaba yi ridwaanu alayhim ajma'iin, ñu nekkoon ni ñu jub ci seen sóobu ak seen lépp. Ñaareel xarnu bi ñëw mooy xarnu taani alhijriya, réer ak jeng commencé feeñ, nit ñi commencé génn yoon, commencé fàtte ne seen xol yi am na ay jëf yoo xam ne buñ ko ciy def da koy gàkkal, da koy tilimal, da koy ayibal, day tax duñ mën a maneeg seen borom. Ñu fàtte loolu lépp, dëgmal àddina, bew dikk. Am gaa yu commencé nag, am gaa yoo xam te ñoom dañoo jagoo di gëstu lu aju ci mbirum xol, di ko yittewoo ak di jaamu Yàlla kéemtalaay na saxaaba yi nekkee woon. Gaa yooyu nag ñu siiwee woon ci njëlbeen az-zuhaad al-ubbaad tullaabu laaxira, gaa yu dëddu yi, jaamukat Yàlla yi, ñi sàkku àllaaxira. Loolu waxoon naa ko ci njëlbeen. Nee na mbir yi yemul foofu, waaye biddaa yi commencé ñëw nag di fëgg buntu diine, di commencé feeñ ci mu'taqalaat yi, ci pas-pas yi. Nga commencé gis ñii di tajsim Yàlla, ñii di ko taatil, ñii commencé di woote li ñu tuddee alxadar yaag aljabar yaag bam jeex, ñi naan al insaan musayyar, ñi naan alquran maxluq la, problème yi commencé judd. Bi yooyu yëpp amee, kenn ku nekk commencé wootoo ak jaamu Yàlla ak dëddu, moo xam mu'tazili la, moo xam rafidi la, moo xam xaariji, waaye seen mu'taqalaat yi dara baaxu ci. Ci la am na gaa yu fenq, fanfarada xawaasu ahli sunnati almuxaafid ala amali qulubi almuqtaddu bi salafi saalih fi amalihim albatinat wa zahirati wa sama bi suufiyati. Gaa yi nga xamante nii ñoo desee pas-pasu gaa yu baax ya, pas-pasu saxaaba yi doon ko ci saxaaba yi, ñoo tasee sàmmonteeg sunna, ñoo desee sàmmonteeg seen xol yi ak gàkk-gàkk xol, di ko jéem a setal, di ko jéem a roy, di ko jéem a xacc, di jéem a fexe ngir maneeg seen borom. Gaa yooyu nag di roy ci salafu saalix ci yéwénal seen sikki biir yi, ñu tudde leen asuuf yi. Kon yooyu yëpp buñ ko jëlee dañuy.